Man zanna xayrallahi yox ne aw yadur fa zàkk fi daare ni zukadin wa dur. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndañ dëpp gi wekk wala gi mooy toxorom mombaan gi. Wax dëgg fa Yàlla, tey nag le 20e jour weeru koor. Wax dëgg fa Yàlla, depuis su kan buñ ne 20e jour weeru koor, suñu xel day dem ci kan? Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Mouridina, may sa biigi Kumbal Fall, Ahmadou Fall Sarr Ndiaye, Biram Jëbe nga ca ngaay. Góor dëgg, nee naa la góor yomb na, waaye góor dëgg kenn kese ko def, mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Tey nag ñu nekk fii nga xamante ne mooy Grand Dakar, ñu gën koo xam ci Touba Grand Dakar. Waaye fekk si kan? Fekk si njabootu Serigne Abdourahmane Fall Tilala. Kan mooy Serigne Abdourahmane Fall Tilala? Baye Fall dëgg. Nee naa la góor yomb na, dañ koy wax nit, waaye góor dëgg Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine rek koy dëgg. Cheikh Abdourahmane Fall Tilala tegoon foofu tànkam, di shérif nag, wax dëgg fa Yàlla, di sët ci Muhammadu Rasulullahi. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla, xëy na bayit ba sibtu ko sibtu Rasulullahi ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waxoon, feeñ na ci ki nga xamante ni mooy Naar Fall Tilala, yërmande Yàlla ji. Tey nag ñu nekk fii, ndax boo nee maam Cheikh Rafal rek, mu lay neex mu lay naqari, faa nga tudd Chérif Abdourahmane Fall. Ba tax nag tey ñu nekk fii nga xamante ni mooy Touba Grand Dakar, fi nga xamante ni moom la dippee. Gis ngeen nag tey dañu def ndog bi, gis ngeen ni mu yanjee. Waaw, gis ngeen fépp ni mu yanjee, lépp a ngi baax, dara jeexu fi, lépp a ngi taw féexa. Xaw ma ban sàmm moo mënul ginnaaw mën kanamam, waaye Chérif Abdourahmane bokk ci, ndax lu gis lii xam nga ni rafet na lool, wax dëgg fa Yàlla. Waaye Malick Imam, bisimilah. Lii teni bi lay ree, waaye imam zumal ma fii ngay tàmbale. Ah waaw, curu carage lii ku ko gis xel dem ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Yow laa toppandoo, yow laa toppandoo, billaay yow laa toppandoo. Tey ñu nekk ci bisub Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye ku ne Naar Fall xam kook Serigne Saliou, waaye ku ne Naar Fall xam kook Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridun. Tey bis bi ni mu demee, noo ko dundatee?
Jërëjëf, macha Allah fils, ci fii nga ñu fekk muy ko Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Ndax man damay wax ni Chérif dafay payoru yonent bi ci sëñ Touba, ndax bu sëñ Touba demee gànnaar, sëriñ ba mu jëlee gànnaar indil ko waa Sénégal mooy Chérif Abdourahmane Fall. Soxna Aminatu mi ko jur, soxna Tilala Fall mi ko jur, moom la yonent bi fayee sëñ Touba. Waaye nag gannaaw balaa ngay dugg ci Mbaay Fall gi, dafay sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nag def ci moom ak cofeel ak bëgg ci ki nga xamante ni si moo doon idolam, doon léppam, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga tey boo ñëwee ci tànt bi nga xool avant yoonu Baye Fall, bu ñu masaana am bis wala ñuy taxawal bis, niñ daan taxawale seen bis yi, nga xool lii da ngay xam ni Chérif amoon na vision li mu bëggoon ci yoonu Cheikh Ibra. Jël yoonu Cheikh Ibra, maanaam teg ko ci loo xamante ni si tey fa ñuy gisee bis yi gën a kawe, ñu koy defee plateau yoo xam ne moo gën a seer ci àdduna bi. Chérif vision boobu la amoon ngir indi ko ci yoonu Cheikh Ibra. Bi mu fa jógee nag, bàyyi fi doomam yu baax yi, ñu ñëw taxal lu mel nii, seen vision bàyyi rek la ñu mottali benn. Waaye tey boo ñëwee fii da ngay xam ne yoonu Serigne Touba mi ngi dox, yoonu Cheikh Ibra mi ngi dox. Waaye bu seen bàyyi dellu siwaatoon ci saayir, ñoom kat du ñu changé seen doxalin. Bu seen bàyyi dellu siwaatoon ci saayir, ñoom kat du ñu changé seen waxin. Waaye nag gis-gis ba seen bàyyi amoon ci yoonu murit, ci yoonu Cheikh Ibra, ah doomam yu baax yi nag mottali nañ ko. Lu mel ni nag boo ko gisee dafay wan ni yoonu Cheikh Ibra kanam rek la jëm. Ndax xoolal sañse bi léegi, xoolal tey jii lii les tables, nga xool bâche bi ñu def ci ay millions. Tey ku jëw fii xaw ma looy wax nag njaboot sëñ Tuubaa, waaye nag Cheikh Ibra te xoolal fii ñu ne benn anecdote rek laa lay wax. Amoon na bis maam Cheikh Ibra Fall mu sëñ Cheikh Fall Mbawor moo amoon benn jataay boo xamante ne amoon na fii ci Ndakaaru ci diggante jàppante Baye Fall yi ak ñeneen. Fii lañ amoon, fii la woon, fii mu nekkoon. Tey ñu dem ba tey ay 20 at njaboot Cheikh Ibra taxawal fii lu mel nii. Ah boo fi ñëwee xam ne nag Cheikh Ibra rek moo mën a fay. Waaye nag Serigne Abdourahmane Fall fa mu jëm, ah fa mu ne tey ku fa fekk wala ku ko tey bu ñëwaatoon dana xam lu mu liggéeyal Cheikh Ibra rek fay na ko. Kon dooma yu baax yi lii ñu def daal gàcce ngaalaama rek la ñuy wax. Waaye nag ndaka Cheikh Ibra du ay naxe.
Dégg nga.
Tey ku ñëw fii xam ni Cheikh Ibra du ay naxe. Tey ni ñëpp civilisé, sol sañse, nga fekk lii. Boo demee dans les États-Unis, dans les pays européens, les grandes restos, les grandes manifestations, ñoom rek la ñu ko yaakaaroon fii. Tey doomu yi jël ko jox ko Cheikh Ibra. Kii la Yàlla fay.
Kii la Yàlla fay. Nam yanjee imam, dégg nga nam yanjee, nam rafetee, waaye mu xamal la ni kii la Yàlla fay. Ne la ëllëg am na anecdote bu doy waar bu mu nettali. Fii la xewee woon, Baye Faale ak ñeneen ñu dem 20 at wees. Tey nag ñu tantal fa kan? Cheikh Ibrahima Fall. Kon Yàlla fay na ko. Newoon naa la sàmm du mun kanam mun gannaaw, waaye sàmm bi la def. Kii nag wax dëgg fa Yàlla tukki xam ngeen ko bu baax a baax a baax a baax, di sunu xarit nga xamante ni lépp lay leer. Imam, damay bàyyi animation benn 2 minutes tuuti ñu doog a àggali.
Solution bu waxee daa tudd boroomam, bu noppee ma ngay xalaat boroomam. Serigne Cheikh Mbacke solution bu waxee daa tudd boroomam, bu noppee ma ngay xalaat boroomam. Serigne Cheikh Mbacke solution, ku mas a yar xamal la yoonu Yàlla, saxal ci yow lislaam nga topp Yàlla. Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Moussa Massamba daa jël sayiram sange baatinam. Ku mu yar nga nooya nooy ba mel ne aw daru, ku mu yor nga mokka mokk ba mel ne aw dër, ku mu jur da nga jub xocc ba mel ni meetar.
Moom dama koy def nii. An kilifa gi, ziar naa la.
Ñu ngi siyaare bu baax Seydina Ousmane, ñoo ngi lay ndokkeel baax ci weeru koor wi.
Xam nga li ci neex ci bis bi, damaa gis njabootu sëñ Abdourahmane Fall Tilala gépp ba ci sëriñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér, yoo leen àmbal sa jëmm ji. Kon bis bi ni mu demee amul lu ma ci jomb, ku ci war a wax yow yaa ci wax.
Bis bi daal bisub sant Yàlla la, bisub tawféex la, ndax 20 fanu koor di dajeeg sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, loolu mooy protecteur, mooy làmp. Ndax bi Cheikh Ibra Fall ñëwee, dégg nga mu ne ma wax la taari ba ndax mu wóor, bisu dibéer la mbir ma wóor, Mbàkke Kajoor la woon. Comme moom mu daal di fa mbiram joxe. Bi mu ñëwee nag dafa wax ni sëñ Tuubaa bu doon école la, Cheikh Ibra Fall mooy professeur bi ko jàngale ba ku ne mën caa jariñu. Kon bisu tey bii bisu tawféex la, buñ ci amee ndimbal nag ba Serigne Abdourahmane Fall Tilala woote bis bi, woote bu mel nii, xëy suba tey, xëy bis fekk ci Cheikh Ibra Fall ndog wi tedd yi mu joxoon ko doomam ji ne ko na koy def, te bis ba mu ko njëkkee jox ndigal mu def ko. Keroog sëñ Murtala mi fanaa noowul lu mu xëyee defaree ndogu, ndax nit koo xam ne fanaa noowul benn ginaar poulet de chair nga sas koy ndogu mu def ko, nga ñibbi àjjana bàyyi ko fi ndogu yi nga gis ñiñ mel tey, xam nga kon Serigne Tilala mbiram daa yokku. Waaye li olof ne nag ni ku yokkul ku ne yaa wàññi, waaye ku dugg ci baas bi xam ni Mourtala mii ndogu yi yokku na, waaye Serigne Tilala fee mu tëdd tey ku ne xam ne ni xolam seet na te bég na.
Wax dëgg fa Yàlla, ambassadeur Palestine la, ambassadeur Palestine ànd ak sëriñ bi noonu. Wax dëgg fa Yàlla, ñuy gis sëriñ Youssoufa Fall, di gis ki nga xamante ni mooy kilifa gi nga xamante ni moo fi teewal sëriñ Abdourahmane Fall Tilala, ànd ak ambassadeuru Palestine. Macha Allahu rabbi, gis nañ njabootu Serif Abdourahmane Fall Tilala moo ànd ak ñoom noonu ci kaw. Wax dëgg fa Yàlla, ni ko kilifa gi waxee rek, tey Cheikh Ibra Fall am na ndam, tey Serigne Abdourahmane Fall Tilala am na ndam, fa mu tëdd kontaan na fa lool Fall. Macha Allahu rabbi. Nu umul xayri maam xayraat soxna Mbéri Sey di nga xamante ni mooy taaw ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ànd ak waa diwaanu Sulxul Jawahir fii axbaari sarair. Wax dëgg fa Yàlla, Birahim Fati Isa ma ca béyti ndaayan awa balla awa balla kuma njur maam ñeng warax mbooj kookoy taawi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di soxna maam Marema Sey umul xayri. Macha Allah, kilifa gaa ngi noonu, dalal na ko mu ànd ak njaboot gi gépp. Macha Allah rabbi, macha Allah, jërëjëf Diop, jërëjëf, macha Allah.
Yàlla nangu ziar.
Tey bisu Serigne Mourtala bi di ndogu bi Serigne Abdourahmane Fall Tilala joxoon ko ci ndigal, nga ñëw gis ni mel. Yaa booy, loo yëg tey bi nga toogee ci sax?
Kontaan rek ak mbégte, ndax dañ ko daan def ci kanamam, ñun ñëpp ñuy fekkee. Kon tey buñ ko defee tey ci ginnaawam te nekku fi, il faut que suñu xel di dem ci moom. Waaye dañ koy ñaanal yal na Yàlla yokk leeram, te Mourtala mi jox ndog yi, yal na ko Yàlla may yokkute ak kattan ak mën-mën ba at bu nekk mu koy gën a mën.
Ñu ngi noonu di seen Serigne Ahmadou Mbacké Jadid.
Serigne Ahmadou Mbacke Jadid moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni ànd ak rakkam, waaw, ànd ak rakkam di Serigne Abdourahmane Mbacke, ñu ngi noonu, macha Allahu rabbi, ñoom leen seen noonu.
وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ma qualité d'ambassadeur de la Palestine ici au Sénégal et en ma qualité de doyen de groupe du corps diplomatique, je tiens à remercier les organisateurs, les descendants de Cheikh Ahmadou Bamba, les descendants de Serigne Baye Fall, tous ceux qui sont ici dans cette belle assemblée et en tête Serigne Abdallah Fall Tilala et Chérif Mustafa Fall Tilala, Chérif Mortada Fall Tilala, le président fondateur de cette association de bienfaisance. Je tiens à les remercier nominativement, cette grande famille, cette belle dynastie, ce porteur de flambeau de bienfaisance ici dans ce pays. Je le remercie d'être déjà toujours à l'acte, toujours dans l'action humanitaire, en solidarité et en assistance aux plus démunis, à côté des pauvres, à côté des gens qui demandent le secours. Ce travail noble, Serigne, est un travail récompensé chez Allah le Tout-Puissant.
Yàlla Serifo Aydara bay naar yaanu ginde. Yàlla Serifo Aydara bay naar yaanu ginde. Yàlla dunu dëpp dunu daay dunu dellu gannaaw. Yàlla dunu dëpp dunu daay dunu dellu gannaaw. Yàlla dunu dëpp dunu daay dunu dellu gannaaw. Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah, illallah. Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla duñu dëpp duñu daay duñu dellu gannaaw. Yàlla duñu dëpp duñu daay duñu dellu gannaaw.
Waaw, kooku ngeen gis mooy Serigne Fallou. Jégalu, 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 jégalu. Fall, dimanche oo gi Fall yéeg na de.
Waaw.
Waaw.
Yërmande Yàlla ji rek.
Ak Serif Abdourahmane, yërmande Yàlla ji.
Waaw.
Tey Fall ñëpp a ngi si biir.
Lépp Cheikh Chérif.
Adduna bi ñëpp toog doon xaar li nga xamante ni mooy sa ziar.
Walaay ba Yàlla lépp Cheikh Chérif Tilala la rek. Waaw, moo ñu def lii ñu mel ñu nag njaboot gi. Saa yu ñu agsee fii foofu ñu koy wane. Mënut a ñàkk. Waaw Fall.
Jërëjëf Fall.
Tilala Fall, ñu ngi lay daal di nuyu.
Ñoo ngi leen di fay bu baax te di bég bu baax ci seen teewaay ak liggéey bu mucc ayib bi ngeen di def, macha Allah.
Tey mën nañu xam lan moo wundu ndogu yi nga xam ne moom lañ organisé fii?
Waaw, xanaa di sant suñu borom subhaanahu wa taala, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Di siyaar Sëriñ Mountakha Bachir, suñu kilifa, suñu lépp, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu mboolem kilifa diine yëpp. Ñuy ndokkeel tamit Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala ci bisam bi nga xamante ne amul woon lu dul moom. Dëgg Yàlla, ku ci nekk ci Sénégal moom xam na ni sëñ bi bu bisu 20 fan koor jotaan, képp ku ko jege di nga xam ni kii moom ci mbégte lay nekk ba keroog ñuy àgg ca bis bi, ndax fa mu tolloon ci Cheikh Ibrahima. Bis bi nag li ko waral mooy dafa doon loo xamante ni dañoo toog bis, sëriñ bi daal di may woolu, ma ñëw, mu daal di ne na nga xam ne bis ni ki tey lépp loo xamante ni ndogu la mu jëm ci guddi maam Cheikh, yow lañ ko jox, teg nañ ko solo. Booboog tey bim ñu ko waxee, ñuy góorgóorlu suñu kem kàttan di fexe rek di def loo xamante ni tey ji dina sedd xolam. Loolu lépp nag li ko waral mooy di ci sàkku rek ngërëmam. Ñu koy def ba ren jii di septième édition, di première édition boo xamante ni itam taxawal nañ ci benn kuréel boo xamante ni Tilala solidarité pour tous lañ ko tuddee. Loolu boo ko déggee tey jii mooy loo xamante ni day dox rek ci wàllu social, ndax ku xamoon sëriñ bi xam ni léppam social la woon. Daraan toog yor ay millions teg ko di ko joxe ba jeexal, ba daanaka sax kër ga daa du ñu am lenn loo xamante ni dinañ ko joxe ngir nit ñi mën cee jëfandiku. Képp koo xamante ni amoon nga aajo, loo fekk ci moom yaa ko moom. Mu doon koo xamante ni moo wax dëgg Yàlla ci loolu la ñu tàggat, ci lépp lu ñu am di ko bokk doomu aadama yi. Moo waral ñu dem ba taxawal kuréel googu nga xamante ni dañ koy sof ci ndigal li nga xamante ni moom lañ sëriñ bi jox. Li ko uuf lépp mooy guddi maam Cheikh gi nga xamante ni ndog yi sëriñ bi jox nañu ko. Ñu ci am mbégte bu baax, wax dëgg Yàlla, di sàkku rek saa su nekk ñu koy taxawal di ko def nu raw nañ ko daan defee, ndax di ci dab bànneexam rek lañ ci jublu. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy sant bu baax te di ñaan fa mu tëdd suñu borom yeesal yërmandeem, mook Soxna Faat Gaye suñu yaay ak Baye Boubacar Faye mi nga xam ne ñoom mosuñoo tàggalikoo. Ñoom ñett ñooñu nga xam ne foo leen mës a gis, boo gisee kenn ki rek gis nga ñëpp, parce que duñ tàqalikoo benn yoon. Ñooy bokk añ, ñooy bokk reer, ba guddi daanaka moo leen di tàqal. Kon dafa doon ànd boo xamante ni ànd bu dëggu la, ànd bu suñu borom nangu la, ba suñu borom dogal lii mu dogal tey ji. Ñoom ñett ñooñu nga xamante ni daaw ñu tàqalikoo, suñu borom boole leen jël. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, ndax suñu borom moom lépp lu mu def rek dafa gën. Alhamdulilah.
Macha Allah, Serigne Moutala, tey lan nga sentir, lan nga yëg bi ginnaaw bi ngay def ndogu li ren, absence sa kilifa googu, sa waajur bu góor boobu di Chérif Abdourahmane Tilala fekkewu ko, lan nga yëg tey?
Waaw, xanaa mu diis rek. Waaw, mu diis lool, ndax ku sañoon tey jii ñu sëriñ bi amuñu lu ko ëpp, ndax dañoo jaayante jël suñu lépp jox ko. Waaye tey jii bu ñu demee ba ci biir tamit, faaw ñu am loo xamante ni dinañ ko yëg suñu biir, ndax daf ñu cee tàggat. Dañoo tàmmoon fu ñu tourné di ko gis, di jaabante, di nekk ci ay ndigalam, di nekk ci léppam, di dox di ñëw ci moom, mu naan ñu def leen nii, def leen nii, def leen nee. Fu ñu tourné rek di ko gis, loolu doon am loo xamante ni da koy yokk suñu jëm, di yokk tamit suñu pas-pas. Waaye lu mu diis diis diis, bu suñu xel damaatee ci moom, ci njàmbaaram, ci taxawaayam, ci gëmam Serigne Touba, ñu gën a góorgóorluwaat, gën a yokkaat suñu pas-pas, gën a nekkaat ci li nga xamante ni moom la ñu sant. Ndax lim ñu fi bàyyil kat mooy di góorgóorlu, jaamu Yàlla, topp Yàlla, tey ragal Yàlla, te koo tane nga dimbali ko. Te sa mbokk képp koo xamante ni doomu aadama la, di jullit ni yow, la nga yéene sa bopp rek nga yéene ko. Dañuy ëmbalante jàmm, ëmbalante yiw, tey waxante jàmm, di waxante lu baax, te nekk ca loola. Loolu rek la ñu mës a tàggat, ca la ñu mës a yar. Moo tax fii buñ fi tollee moom, faaw rek dinañu am loo xamante ni wax dëgg Yàlla dinañ ko yëg ci jëmmam jooju, ndax absence am. Waaye nag sant Yàlla, alhamdulilah.
Guddi tey gi nan ngeen ko fas yéene waajalee? Parce que gis nañ fi invité marque bu nekk, doomu xalif yi gis nañ leen fi, doomu kilifa diine ya nekk biir Touba ñëpp a ngi fi, gis nañ fi ba gis fi ambassadeur. Donc man naam tey nan ngeen ko waajalee?
Waaw, xanaa di sant Yàlla. Mbirub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom ñëpp a ci bokk, ñëpp a ci am wàll, ñëpp a ci am cër. Moo tax saa bu ñu taxawalee lu mel nii, képp koo xamante ni kilifa nga, da ngay am mbégtewu ñëw mën a teew ànd ak ñun ci loola. Lépp tamit dafa tegu rek seenug mbaax, seenug teddange, seenug disponibilité moo waral lii rek.
Moo waral lii ñëpp mën cee teew. Waaye nag ñoo ngi ciy sant bu baax, wax dëgg Yàlla, suñu ay kilifa nga xam ne ñoo ñu gunge ci bis bi, muy Chérif Moustapha mi nga xamante ni mooy rakku sëriñ bi, Chérif Abdallah mi nga xamante ni moo topp ci moom, ak suñu ay mag. Wax dëgg Yàlla, suñu waa kër néegu ndey ñëpp ñoo ngi leen di sant. Ku demee ni ñoom soxna Mameek ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Alhamdulilah, seen taxawaay dafa rafet lool. Léegi nag lii moom ndogu yi la rek yi nga xamante ni dañ koy def, waaye buñ ci jógee nag dañuy àndandoo ñun ñëpp, képp koo xamante ni Cheikh Abdourahmane Fall Tilala moo la njaboote, ñu àndandoo ci guddi gi ba fajar di sant Cheikh, incha Allahu rabbi. Loolu nag ñoo ngi ciy woo ñëpp te ñoo ngi ciy xaar ñëpp.
Mais teewaayu ambassadeur bi nu mu la def?
Kontaan ci bu baax, wax dëgg Yàlla, moom ambassadeur bu baax la, ku yewen la, ku am yërmande la. Doo def na ma loo xamante ni moom, wax dëgg Yàlla, marqué na ci mbaaxam, ci disponibilité am, ndax ñun ñëpp ay doomi aadama lañ, ñun ñëpp ay jullit lañ, wax dëgg.
Mbàkke, ñu ngi lay daal di nuyu.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di laaj it lan moo waraloon sa teewaay ci bërëb bi le.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, alhamdulilah, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ak kilifa diine yëpp, di yeew nuyoo bi ci sunu kilifa, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Suñu teewaay tey nag moom, defe naa ni kun ko waxul sax dina ko xam, ndax tey day guddik Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ñu ciy màggal tamit Chérif Tilala nga xam ne moom moo ko daan amal at mu jot. Gis nañ ni ñaari at yi mu dëddu, njabootam di ko wéyal. Kon nag ñun suñu teewaay dafay màndargaal lu bari diggante Cheikh Ahmadou Kara ak Chérif Tilala, diggante Seydina Ousmane ak Chérif Tilala, ndax ca démb ñi xam histoire xamoon nañ bu baax a baax Seydina Ousmane ni mu doomoo woon Chérif Tilala, def ko muy léppam. Moom it mu jël Seydina Ousmane def ko léppam, ba nim noppee gis jëmmam ja, digganteem ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nekk lu rafet fii ci ñaari tali ba Abidjan ba fii encore Ndakaaru, ba ni mu wuyjee boroomam. Ñu nit amuñu lu dul topp seeni tànk rek. Moo tax njabootam gi nga xamante ne bi nii moom la fi bàyyi, ñu tàmbale nuyoo bi ci Chérif Abdoul Aziz mi nga xam ne mooy taawu Chérif Tilala ak rakam yépp. Li nu war ñoom na mag ñi daan doxee, ñun ñu koy topp di ko doxee, ndax nag dañ naan ku yokkul yaa wàññi. Waaye nag suñu taxawaay ci ñoom mooy lépp loo xamante ni bi ni ñoom xewle nañ ko wala ñoom amal nañ ko rek, buñ ko yëgee incha Allah, buñ ko yëgul sax te yëgee ko feneen, ñun dinañ teew. Rawatina ba ñoom lépp lu ñuy def, ñun bokk, rawatina man personnellement, dinaa bokk ci nga xam ne dinañ ci njëkk a wax ak ñoom. Waaw, kon nag ñoom, maa ngi ñoom dañoo bokk baay, bokk lépp, ndax Chérif mas na toog ak Cheikh Ahmadou Kara ne ko: "Sëñ Axma mii sama doom la, yow yaa jur xale yi, yaa jur ñoom Saliou ak ñëpp, waaye sëñ Axma mii sama doom la." Kon nag loolu day lu rafet, kóllëre moo dox suñu diggante, mbokk moo ci dox, rafetal moo ci dox, te loolu dañ ciy fas yéene nekk incha Allah, di ñaan ko tedd ki defal ñu ci ndam.
Tey noo gisee ndogu li nga xam ne Sëñ Ahmed def na ko nag, waaye ci absence waajuram boobu nga xam ne moo ko daal di def? Wax na ko sànq, wéet am na. Yow mi nga xam ne tamit jege woon nga leen, nan nga ko dundee?
Waa, tawféex ak sant ku tedd ki, ndax Serigne Touba moom boo ko amee ñàkkoo dara, te Serigne Touba day remplacer ndey, day remplacer baay. Moom Serigne Touba ndegam moo nu boole yilif, bokk ñu yilif ñun ñëpp. Kon ñoom day nuru lu metti rek, waaye yàgg na fee am. Waaw, te bii du doon bi fi mujj. Kon nag ñoom dañuy santaat ku tedd ki ba mu leen mayee tawféexuk ñoom ñu gën a dëgër, gën a taxaw, xam ni kat Chérif dëddu na leen, waaye nag jëmmam ji la tas ci njabootam. Kon ñoom li leen war mooy doon benn solidarité, di xàccandoo, di dóorandoo. Dëgg la, daaw fekk ko fi Chérif te macha Allah mbir yi rafetoon na. Ren waxi nopp. Loolu day wane ni ku tedd ki amul tànk ginnaaw. Boo ci nekkee te dëggal ko rek, tayam gu nekk day gàccaal démbam, ëllëgam gu nekk day gàccaal tayam. Te ñoom ñi ngi ci yoon bi, di leen ñaanal tawféex rek ak ñu gën a bokk ndey bokk baay, ndax solidarité googu noonu mooy seen doole. Waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaye.
Macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal site yi ma jàkkaarlool yëpp, Seneweb, Dakar Live ak Dakar Instant, ñu ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam, barke borom Touba, macha Allah.